لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.
Am mbégte bu baax ci teewaay bi ñu teew fi tey ci kanam Cheikh Ahmadou Mountakha di yeeslu, ñu ànd ak waa fédération Ahlu Café ñëpp ñëw di yeeslu suñu liggéey ci sëñ Mountakha. Ñu àndoon ak moom muy jëwriñ Soxna Jaaratullaay, ñu koy liggéeyal ci Poroxaan. Léegi mu wëlbatikuwaat ñëwaat doon Sëriñ Tuubaa ci suñu biir. Ñun ñu war a wëlbatiku, ñun jigéen ñëpp takku ba dëgër, laxasaa yi topp ci ginnaaw, fas yéene doon ab jaam jaamatam, lu mu ñu digal ñu def ko, lu mu ñu tere ñu bàyyi ko. Comme ni ko Cheikh Abdoulaye Tey waxee rek, café gi dañoo ñaan Yàlla bu fekk Cheikh Ahmadou Mountakha mi ngi fi, yàlla na fi yàgg te wér. Te Cheikh Sidi Mokhtar Yàlla yokki leeram te taas suñu ci barkeem. Fu mu nekk rek dinañ ko fa fekk café gi, ndax yaakaar naa ne nekkuma fi, waaye meloon na ne nekk ñu bari xamuñu woon ne sax nekkuma fi, ndax pas-pasu waa daayira Ahlu Café ak seen taxawaay ci génn Cheikh Sidi Mokhtar gi, ndax fu waaye tourné rek gis na leen ñu yor café gi di ko def addiya Serigne Touba. Te loolu lañ fas yéene continuer ak lépp loo xam ne ñu ngi ko daan yëngu ngir Serigne Touba. Serigne Mountakha yeesalaat na ko tey ba ci kër Serigne Touba yéen yoroon doon def liggéey bi, nettoyage bi yëpp yeesalal nañu liggéey bi tey ji. Ñu fas yéene takkaat ay laxasaay comme ni mu ko waxee, tàmbaliwaat liggéey bu yees peq, fas yéene doon jaam jaamaat di Serigne Touba rek, fas yéene di jëfe ndigal, di moytu ak tere. Cheikh Ahmadou Mountakha xamante nañu moom, ñun daf ñoo wutal suñu bisu bopp boo xam ne daanaka su egsee di ñetti fan Tabaski ñun ñëpp fay tase, ñu dagg carte yi jox ko xarit Tabaski mu saafonteeg ñun ba at mi desuwaat. Lii dafa mënta ñàkk rek yeeslu, waaye suñu bis heure bu dikkee di ngeen xam ne ñoon ndax wutal nañ suñu bisu bopp. Mooy ni mu ko waxee tey, bu damaa gis ne ma sama diggante yow du tey, démb la woon. Loolu la ma wax rek bu ma gisee. Kon dañuy santaat Yàlla bu baax a baax, fas yéene doon ab jaam jaamatam, topp ci moom rek di liggéeyal Serigne Touba.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.